Leen fayee dara lu dul ndam.
Oh. Ok. Ah oui, mën naa ne c'est impossible. Fan nga jaar ak ñoom? Andil ko ndox, may ko ndox Codé. Jox ko ndox. Ah oui. Saam. Jox ko naanal naanal. Na Yàlla fay ci yow. Ok, continuer, yàq ko, yàq ko.
Fu ma jaar ak ñoom dafa sori, ndax sama coach Zo dama ko doon wax chaque jour: muñal, da ngay am mbër. Ak képp koo xam ne day sonn si man rek, dama leen doon wax da ngeen am mbër. Yàlla na ko sunu borom mottali. Man entraînement salle laa gënoon bañ. Combat bi yëpp, chaque jour damay ñëw salle ba dem ba am envie salle. Bu ma ñëwee salle, damay am sax envie lekk weñ yi. C'est grâce à Codé Zo, di leen sant bu baax. Moo daan maa ngi sant waa Pikine, di sant waa Guinaw Rail bu baax. Làmb ji amul sax xalaat, comme noonu rek jàpp bëre daan. Di sant sunu waa kër bu baax a baax. Xaw ma sax lu may jooyloo, lu leer laa lay wax, mais Codé Zo, lu ma am yéene si ñoom, Yàlla rek a ko xam, rawatina Zo. Di sant sama booy bu baax, ñoom ëlla mu ngi Espagne. Ëlla lu ne la siy def, heure bu fayee ko weer xaalisam bi yëpp sama combat la koy def. Ay Souleymane Diagne, ay Daouda Diagne, Pa Souley, Bakar Sidi, ku lim rek jum. Man sama booy dama lay war a teral, barki sëñ Bamba. Man damay gis kër gu rafet sax ne bu ma amee xaalis, kër gi bu ma ko jëndee, booy yëpp laa siy dugal, ku si nekk ma jox la sa nee salle de bain, barki sëñ Bamba. Ndax booy duñ sonnee si man, sama carrière yëpp booy la. Man mënu ma échec si làmb. Bu nekkee gëm-gëm rek ay may ak lu ne si xel ak fit, barki Serigne Bamba, roi des arènes dans 2 ans dama koy dugal Pikine, ñu feetee ko ginaaraay, comme ni ma koy waxee saa su ne. Waaw, man booy dañoo sonn si man. Modou Anta, booy dañoo sonn si man. Man sama booy lu ne lañ may defal, lu ne lañ may defal. Bu ma leen di jox xaalis sax dañuy bañ. Man naay am jàmm rek. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Boo gisee ma jooy, man sama xol dafa dëgër, gaaw ma jooy, barki sëñ Bamba, gaaw ma jooy. Mais man bu ma xoolee Zo rek, maanaam man damay naan, mais Yàlla baax na, Yàlla baax na. Ndax man sama carrière làmb, Modou Anta, lii ni may def nii laa la wax, amul lenn lu ma si bett. Damaa gëmoon ni bu ma duggee arène damay lekk lu si mbëri di lekk. Yàlla na ko Yàlla mottali nag. Mais sama bët daa am fu ma ko teg, du si ay Modou Anta. Respecté naa ko, jox naa ko cër, mais Modou Anta du ma moromam si dara. Moom mag la, man xale bu ndaw laa. Man dañ maa yónnee yaa xamti ma te damaa entraîné, te bu le 23 février incha Allah dinañ si xam dara. Di sant tamit sama mag bu baax, sama mag bu ma bokkal ndey ak baay ak papi, di leen sant bu baax. Waaw, di sant papi nga xam ne tamit maag moom lépp la, sama mag la, mais waaye lépp lu ne la may defal, lu ne la may defal, buggul ma mer. Chaque jour mu ngi xool si lu ma nekk. Ak sama mag Vieux Pape, lépp da koy def si man, comme lu ma lay wax chaque jour rek. Gars yi dañuy sonn si man bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, ñëpp maa leen di jaajëfalaat. Képp koo xam ne yaa ngi jël sa dërëm di ko def si presse rek, maa lay sant bu baax, di la gërëm.
Ok, ñu may ko mu naan sifflé. Ay dara, nan nga jàngate wax ji?
Waaw, yaramam daw na. Wax dëgg neex Yàlla, ku ko xool xam ne ni mu waxee Modou Anta mooy woon ne day dégager benn détermination. Prince ba muy dugg ci làmb yàggul, mais boo xoolee bokk na ci mbër yi nga xam ne te buñ jugee mbooloo ma leen topp. Te ñaata mbër nga gis ñu dugg ci làmb amuñu trois quarts bu leen andi? Kon tey boo xoolee ginnaaw raay dafa am loo xam ne dafa manqué woon. Bàyyi naar ginnaaw raay yàggoon na am ay mbër, ginnaaw raay yàggoon na am ay mbërëntaan, mais mi ngi door am phénomène bu mel ne moom. Kon phénomène bu mel ne moom tey jii nii moom bu ñëwee jël lépp bàyyi kook askan wi, lu mu am mook askan wi. Te mbër xam nga da ngay gore, ñi nga dara dalee àndal mbapat ba léegi ñoom nga war gën a àndal. Kon tey sunu borom yàlla na sunu borom dafa taxawaay bi sa diggante ak say supporter ak sa diggante ak kay am di jàmm bàyyi naar.
Waaw, moo daan lii borom jom moo koy def, parce que nag ponk lu mu jëm toog wax ba jooy, kon li muy wax àgg na ci xolam. Mu nekk nag loo xamante ne émotion la, mënut a ñàkk génn ci doomu aadama.
Dafa nekk lu doy waar ba ci sax Modou Anta mi moom it mi ngi tuur ay xéewal. Loolu borom xol bu rafet moo koy def, mais kii ko gis xam ne am na lu nekk ci xolam, ku gis xam ne am na benn détermination boo xamante ne bii bëgg na ko wane ci biir làmb pas Modou Anta. Mais man dafa am rek lu ma jaaxal loo xamante ne bii bala ñu koo jox liste bi, man bëggoon naa mu wax ma ko. Combat yu bari dafay jaar nga bëri façon combat bu ne, tey nii ñu la gisee nga wax ba jooy tuur ay xéewal, mosuñu ko gis. Lan moo waral émotion bi am ci yow tey?
Yàlla na ko Yàlla mottale comme lu ma chaque jour rek. Démb dama jóge entraînement jaar suñu kon ñu may wax lu jëm si combat bi. Ma neen bu leen ma taxal dara, bu leen neexee naa ngemoo ngemu contact. Modou Anta bu fekkee dama lu ne si man si doole ak lu ma entraîné xajul si Modou Anta sans galaaj sans dara. Waaw, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm rek ba le jour si. Waaw, di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp.
Ci côté mobilisation bi dañuy gis des fois sa supporters yi ñu teel a ñëw wala des fois aussi tamit ñu tas. Est-ce que mën nañu xaar combat bi comme sa premier grand combat, ban taxawaay lay am ci biir Pikine ak nan lañ koy waajee ci côté mobilisation?
Waaw, Modou Anta comme nu nga ko waxee rek, mobilisation moom am na solo trop. Te sama supporters yi maa leen di sant bu baax, ndax fu ne la ñuy jógee di ñëw di ma soutenir. Waaw, di leen sant bu baax, di leen jaajëfal. Wax dëgg Yàlla, di leen waat si combat bi bu baax a baax, ku lim rek juum. Mais maa ngi woo fépp fu képp kuy bëgg Prince fu mu nekk, maa ngi koy woo si combat bi, di ko wax mu ñëw jàppale ma si, ñu teel a ñëw stade, feesal stade bi, bëre bëre bi, daan daan bi. Waaw.
Mais ci côté jàppale bi, autorité yi ak bonne volonté yi nekk ginnaaw raay, ndax am nga ci taxaw?
Waaw, bonne volonté ak autorité du ma taay di leen woo samay combat. Xeebalu ma leen seen ñaar dërëm ak seen fukki dërëm. Si lépp lu ñu ma jàppalee rek dañ ciy sant Yàlla te xam ne am nañ yéen a jàppale ma. Bu ñu yoroon leneen lu ko ëpp tamit dañ ko siy def. Mais dañ leen di woowaat bu baax a baax rek. Di woo tamit Pape Ñambe Dieng, sama papa la. Waaw, di ko woo bu baax si combat bi. Di woo Waly Ndiaye, di woo Isaka Diop. Waaw, Isaka Diop tamit sama waay la.
Bala ngaa wootee dañuy ñëw ci mobilisation bi, ndax ku ne xam ne ni Prince ñu ko dàq mobiliser si làmb bariwul, wala bokk ci ñi ci la bokk. Ak mobilisation fu ngeen toll ak waa Pikine, lan ngeen di waajal, ak nag fair play bi nga xamante ne bii yàgg nañ koo gis si yéen, ak naka ngeen ko mën a woote seen diggante ak waa Thiès, ndax cooli bari na.
Waaw, fair play rek. Tey jii lépp làmb la, yàgg-yàgg day jeex, na rafet rek. Waaw, tey jii lépp lu ñu def pour jaay làmb ji rek, dañuy xam ne làmb jee ko waraloon, mais bu jeexee rek jeex na. Modou Anta sama grand, dama koy mus a respecté, wax dëgg Yàlla, ndax grand bu baax la. Bu ko neexoon mu ne du bëreeg man, mais dama koy respecté. Mais mobilisation maa ngi woowaat gaa yëpp rek, di wax ñuy jàpp si bu baax, di woo comité supporter AS Pikine yi, di leen wax ni ñoom ñëpp nañ ñëw, mafia vert rouge bi. Waaw, ñu neexal stade bi ba mu neex, ànd ak seen mbër, seen doom. Waaw, di woo ñëpp, rawatina waa Amo 6. Waaw, maa ngi woo waa Amo 6 bu baax a baax. Di woo tamit waa Géejawaay, waa koñ jàppoo sàmm, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Sëy ak Duudu Waada ak Suntu.
100% Pikine bi.
Waaw, dañu gis moom tamit maire Thiès recevoir ko, jàppale ko ci combat bi. Andi dañu gis maire Thiès woolu ko mu ñëw, mu recevoir ko, waxtaan ak moom, dig ko ne ko dina jàpp ci combat bi, te dégg nañ ci ay kàddoom mu ne commencé na jàpp ci combat bi. Ndax maire Pikine recevoir na la, ndax def ngeen ay démarches pour dem toog ak moom comme ni ko waa Thiès defalee seen bër?
Waaw, Modou Anta comme nu nga ko waxee rek, Modou maire Thiès jàppale na ko, te c'est normal mu jàppale ko, ndax drapeau dëkkam lay défendre. Ñun tamit ñu ngi woo autorités yi nekk Pikine yëpp, rawatina tamit maire Pikine bi, monsieur Ablaye Timbo, n'est-ce pas, moom la. Waaw, Ablaye Timbo, ñu ngi lay woo bu baax, ndax ñun def nañ ay démarches, def nañ lépp. Heure bu ñu amee combat ñoom ñëpp dañ koy yëg, di jëlaat yóbbante bi di ko teg ci loxo Véri Afia. Waaw, ndax moom doomu nday Ablaye Timbo la. Di ko wax Ablaye Timbo, combat bi loo si jàpp doyul, soxla nañ ci sa loxo bu baax a baax.
Li ma doon wax léegi mooy mbëri Pikine yi, ku ne xam ne ne waa Pikine 100% Pikine ñëpp gis nañ ko niñ bokkee ndey bokk baay. Moom fa ay champion yoo xamante ñii say mag lan, muy Eumeu Sène, Ama Baldé am na combat, ba ci Boy Niang numéro 2, ba ci Sokh, ndax yaa ngi déggante ak ñoom ci combat bi?
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi déggante. Ama Baldé ñoo pareendoo combat bi, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may ndam. Boy Niang tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, ndax ñun heure bu ñu amee combat dañ leen di woo ñoom ñëpp wax leen ko, wala sunu gaay yi ñu jege woo leen, ndax ñooñu noonu tey jii suñuy mag lañ, suñuy nijaay lañ, ñoom ñoo tax ñun ñu nekk ay mbër. Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène, surtout Eumeu Sène ak Sokh ak magu Sokh bu baax Jatli, rawatina Terama Seega, ku lim rek juum, ay Fallou Risña, ay Mot Fay, magu Pikine yëpp ñu ngi leen di woowaat bu baax, di leen tàllal loxo, ku si ne ñoom Pape Diop Boston, ñoom Père Pala, ñoom Mansour Diop, ñoom Zil Balde, Ku lim rek juum, ñu ngi woo ñëpp, di woo sunu mag tamit Zoro. Di woo Père Cheikh bu baax, Père Cheikh bu école de lutte Boy Niang. Waaw, day jàpp samay combat.
Waaw, Marème Naar wax nga dëgg, parce que Marème Naar nag fan yii commencé naa yëngal de.
Waaw, Marème Naar nee na làmb ji jël ak dem la, cakk mi njër. Moom loolu la woote, cakk mi njër, dem jël ak dem.
Mais sa digganteeg Marème Naar daf la bëgg ba nga xamante ni ku gis xanaa Marème Naar xel mi ci Prince lay dem. Loolu yaroon ndoolu wala lan la? Parce que moom ni mel ci yow ëpp na de.
Waaw, yaroon ndoo la te Marème Naar du nga koy gis noonu yëpp muy yëngal ak yooyu. Maak moom nii suñu bët yi du ñeent. Dañoo rusante. Waaw, dañoo rusante, mais sama gaan la, sama lépp la. Am cofeel ci man, mu bëgg ma benn, ma bëgg ko ñaari yoon, bëgg ko lu ko raw. Dama koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm ak képp koo xam ne yaa ngi ñëw sama combat ndax Marème Naar ak doomu ndeyam mi, mafia am bi. Maa leen sant bu baax, di leen gërëm.
Moom dañ ko wax Sikiri ak Marème Naar, mais nee na Sikiri moom garaawul. Am na benn xeetu pigeon bu mu wax, nee na boobu lay jël rek parce que vidéo boobu génnagul, jox ko Sikiri.
Waaw, Modou Anta moo ko wax. Modou Anta dan na ko Marème Naar, mu ne noo Marème Naar ak Prince moom garaaw. Ñu ne ko Zikiri wax na, mu ne noo Zikiri moom xam naa ni moo koy naxee, dama koy jox benn paire pigeon rek mu ñëw faral ma. Loolu la Modou Anta wax.
Zigiri yamul nax de, ndax Zigiri Pikinois la te dafa gëm doomu Pikine. Zigiri sama combat yi jàll yëpp, chaque sama veille combat guddi gi day ñëw suñu kër. Waaw, mu nekk booy bu baax ak magam Fallou, di leen nuyuwaat bu baax, di leen jaajëfal. Waaw, Zigiri tamit maa lay ñaanal bu baax, yàlla na la yàlla defal jàmm.
Gars yi wax nañ démb, supporter wax nañ démb ci affaire raay, nee na bu leen tudd raay yéen, ndax nee na raay Thiès la buujoo, ndax mooy capitale du raay, ay jéggi raay ak yooyu yëpp. Nee na ñoom chaque jour bu ñu xëyee suba fakka falu ci raay, ngeen bàyyi waxi raay.
Waaw, dëgg la, même bu Thiès tamit nekkee capitale di raay, ñun tamit ginnaaw raay lañ dëkk de. Waaw, si raay bi lañ juddoo, si raay bi lañ yaroo. Ñun raay bi lu ne def nañ ko si. Waaw, lu ne def nañ ko si raay. Boo xoolee sama yenn ancien photo yu si ëpp si raay bi, kaw raay bi laay taxaw.
Combat bi est-ce que du combat chemin de fer? Parce que raay yi bari na ci trop.
Ah.
Combat chemin de fer la, combat weñ la de, weñ yi wow ko.
Waaw, weñ yi daa gudd de, gis nga nu mu guddee, sama lay jàppale kon boobaa.
Am na solo. Waaw, wooteel kon.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant sunu waa écurie bu baax, écurie bàyyi si xel, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Père Ndaw, Père Bongo, waaw, Souleymane Diagne, di ko sant bu baax, di woo magu bàyyi si xel yëpp, ñëpp nañ ñëw jàppale ma sama combat bi, ñoom Ousmane Waranka, di woo tamit naar bu baax a baax. Waaw, duñ ko taay di woo ak Raxam Bamba. Waaw, di woo Kaaman famille yëpp, Mouhamed Sall, waaw, Pape Birane Sall, Mansour Sall, waaw, Pa Ndiaga Sall mooy seen papa. Waaw, di leen sant bu baax, di leen gërëm, ñooñu ñu ngi may jàppale bu baax. Di woo Ablaye Timbo, maire de Pikine, Waly Ndiaye, maire de Guinaw Rail Nord, Ablaye Diop, maire de Guinaw Rail Sud, Isaka Diop, maire de Pikine Est, Mamadou Gueye, Djiddah Thiaroye Kaw, Amadou Diarra, maire de Pikine Nord. Di woo Père Aziz Gueye, Père Ndiaye, Ndeye Ndiaye Tyson, waaw, Thierno Ndom Ba, Aliou Aydara borom laadu mi tali bu bees, Cheikh Tidiane Thiam, ressources humaines Ageroute. Waaw, di woo Mame Diarra Fam bu baax, borom ginnaaw raay, di woo Mbaye Ndiaye, président ASC Joko, Alsane Diagne, sama mag Vpap, di waat Aliou Badji, di woo mafia Real bi yëpp, mafia Canal bi, mafia Nantes bi, mafia France bi, mafia Santos bi. Di woo tamit sama mag Pape Lamine Diabaté, Pa Souley Touba, Daouda Diagne, Makhoudia, Assane Jiite, Manu Max Kara, Souleymane Diagne, Moussa Bari, Thierno Ka, Aso Terema Sega, Pape Séréer, Moo Ndigal, Balla Coro, Abdou Rassa ak Mbay borom Pikine mu ngi nii toog. Waaw, di woowaat ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, ku lim rek juum. Di sant sama grand buubaa bu baax, moom laa nekkal. Waaw, presque moom laa nekkal gàllem, di ko sant bu baax, di nuyu waale tamit jabaram Sofia, ndax buubaa tamit mu ngi may teg si condition yu baax. Wax dëgg yàlla, manqué wu ma dara foofu ma nekk. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Waaw, di sant Gànna bu baax, Gànna Caam, raxu Laman Caam, mu ngi may jàppale. Di woo tamit waa diaspora bi yëpp, ku lim rek juum. Waa diaspora bi ñoom Birahim Naar, waaw, ñoom Moussa Niass. Di woo tamit sama booy nekk Kaaw ba, ñoom Maam Góor, ñoom sëñ Modou. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sama coach zo nee na des na liste bi. Waaw, comme ni ma koy waxee rek. Waaw, non, liste bi moom bëriwul. Waaw, di woo Pape Séeréer bu baax a baax. Waaw, di woo Tidiane Ñaa, maa ngi woo Tidiane Ñaa ak Mor Mamor Ñaa. Waaw, di woo waa Ri Afia bu baax, waa Ri Afia bu baax, di woo ñoom Trok, Ñoom jëwriñ Njuga, wax dëgg yàlla. Di nuyu waa kër sëñ Fallou yi yëpp. Waaw, di nuyu tamit mafia Pokola bi, di jël nuyoo bi di ko teg si kaw Pokola. Mafia Poko Mbaam bi yëpp maa leen di woo sama combat bi. Waaw, di woo waa jàppoo Samb bu baax a baax, waa Laxale, ñoom Maam Cheikh ak sama mag Pesan. Maa ngi koy woo ak sama mag Duudu, sama nijaay tii. Di woo tamit sama mbokk njaago bu baax a baax. Di woo tamit Abu Konte. Waaw, maa ngi koy woo grand Abu Konte mu jàpp si combat bi ak Pam Modou alias Fat Fat. Di woo Dev iPhone, di woo waa grand bu baax a baax. Di woo tamit Benu Mendy ak Franc Mendy, maa leen di woo bu baax a baax. Di woo tamit waa réseau bi bu baax a baax. Waa réseau bi ñoom Sóoru, ñoom Zaga, ñoom Cheikh Chigo. Waaw, ñoom am niga bu baax a baax. Di woo tamit sëñ Moustapha Fall bu baax, di woo tamit doomam sëñ Xaadim Fall ak waa kër sëñ Fall yëpp, kon ma koy waxee saa su ne rek. Di woo tamit Assar Marcel, di woo ñoom Adama Ndiaye, ñoom Police, ñoom Pa Abdou Cissé, Mortala duñu ngaaka, di woo ñoom Diaz. Waaw, di woo ñoom Xaadim Teranga bu baax a baax, ñoom Albert Diène, Cheikh Tidiane Sidibé, ñoom ñaax ku lim rek juum. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di tamit kontaanee sama grand bébé Sey bu baax a baax, mu ngi may jàppale ànd liggéey, ànd si liggéey bi moo kodde. Sama grand bébé Sey ama fayam, maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla defal jàmm. Ak mbër yi nekk si salle bi yëpp am combat, ku si mel ni ñoom Eumeu Junior, di leen ñaanal yàlla na leen yàlla may ndam, ñoom sox bu ndaw, ñoom Ama Baldé. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wax dëgg yàlla sama grand Valdo tamit maa ngi koy jaajëfalaat, ku baax la. Valdo na gaa yi wax si moom jox ko combat. Fils de Sadio maa ngi koy ñaanal yàlla, yàlla na ko yàlla may ndam ak tukkal. Ak booy am combat suñu équipe bi yëpp maa leen ñaanal ndam. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Di woo sama mbokk yaay bu baax. Waaw, sama mbokk yaay bu baax maa leen di woo si combat bi, rawatina sama mbokk papa yi maa leen di woo si combat bi. Di woo ñëpp, di wax rek ku lim rek jum, mais maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jaajëfalaat bu baax tamit si émission bi. Waaw, di wax tamit, di woo tamit waa 22 îles yëpp, ku si mel ne waa Dionewar, di woo sama grand Seeku Caare, di ko wax ni combat bi sa combat la, bu ma jaralee benn na la jaral ñaar, rawatina Souleymane Diagne ak boo yu may àndal yëpp yoo xam ne ñoo ne sama ginnaaw. Di woo waa Caalaan bu baax, waa Féliot, waaw, di nuyuwaat sama grand Ousmane, di ko wax ne gën see jàpp, combat bi sa combat la. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo waa Saalum ak waaw, ku lim rek jum, mais maa ngi kontaanee ñëpp.
Ayca, mi ngi noonu yéen waa Gaston Production. Tey ji làmb jooju ñu ngi koy waaj nag le 23 février incha allah rabbi, mu nekk diggante Franc, mu nekk diggante Prince ak nga xamante ni moo di Modou Anta. Di wax nag gars yi ngeen yokk abonné ci Gaston Production bi, ngeen yokk abonnement yi te xam ne événement yu mag yëpp fii lay amee. Kontaan nañ ci yéen, bég nañ ci yéen, jaay ngeen jëf.
Gaston Production tamit, waaw, ngeen gën see jàpp rek, yombalal ñu diggee tamit pour stade bi ñu mun ko taaral, parce que gaa yaa ngi pare làmb ji bu baax a baax. Waaw, di woowaat waa staffu Gaston Production bi yëpp, di leen xamal ni ñun combat bii nii du da ngeen ko tëgg rek, mais ñun ñoo leen gën a bëgg combat bi le 23 février. Lépp lu war si stade bi lu koy neexal, man Prince dinaa si ànd ak samay supporters, te bu boobaa di ngeen xam ne mbër yi ngeen doon tëgg ak Prince bokkuñu.
Neex na ma.